Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki groupe Wax Sa Xalaat, ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax, nuyu mbokki Sénégal gi yëpp rek, mboolem 14 régions yëpp, 17 millions habitants yi, 45 départements yi, 572 communes yëpp, ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Tey nag di ganu bés bi di Serigne Pape Diakhaté fii ci groupe Wax Sa Xalaat, jëwriñ ci di Serigne Modou Moustapha Lay. Tey tombé ak le 23 ci mois de octobre atum 2020. Kon sëñ Pape, suñu laaj bu njëkk rek, ñu bëgg a xam kan mooy sëñ Pape.
Sëñ Baara lay man la Pape, juddoo jàmm gën naa ma Pape de sama tur dëgg-dëgg Mouhamadul Muxtaar la. Ma nekk bañkat nag, wéeruwuma ci kenn, du ay mag, duy rakk, duy mbokk, duy dëkkandoo. Man Yàlla laa gëm, wóolu sama bopp. Nit fu mu nekk bëgg ma, ma bëgg la. Nit ki ne sama biir kër faalewuma, faalewuma la. Man moom loolu laa gëm, moom ci dox, bëgg ci dund, bëgg ci dee, loolu laa gëm. Xam àdduna moom naa fexe dafa bari te man du ma naa fexe.
Ah, jërëjëf sëñ Pape. Kon sëñ Pape, yaa ngi tudd Mouhamadou Mokhtar, macha Allah, tur yi am na solo. Kon sëñ Pape, ñu bëgg na xam fan nga gane àdduna. Daa mel ni wax nga ko ci vocal bu njëkk sax. Kon yaa ngi gane àdduna jàmm gën. Ñu bëgg na xam ban année nga gane àdduna, sëñ Pape, ak ci ñaata at bi nga amee ñaata at nga dal jàng. Pape, dafa mel ni fi nga nekk bari na bruit de. Waaw, daa mel ni bari na bruit. Waaw, te wax ji kawewut. Bon, bu dee da ngaa takk casque nga dindi ko.
Ci kër laa nekk, tax ma xale yi jooy ak ñëpp ci biir. Takkuma écouteur, sama baat bi kawe na, xam naa volume bi laa yokkul woon, mais takkuma écouteur, takkuma écouteur. Yaa ngi may dégg wala baaxul?
Waaw sëñ Pape, waaw, kon xam naa rek ñu bëgg na xam, sëñ Pape, ban année nga gane àdduna, ban année nga gane àdduna ak ci ban année nga dal jàng. Ñu fàttali ni yéen a ngi teewlu seen émission ganu bés bi, ñu ciy ànd ak Serigne Pape Diakhaté. Incha Allah buñ dawalee lu toll ci une heure de temps rek daañu ubbi ligne bi, képp ku am question rek mu mën a ñëw laaj ko Serigne Pape. Jërëjëf sëñ Pape, mu mel ni kon macha Allah am na solo. Yaa ngi gane àdduna 1990. Kon sëñ Pape, yaa ngi am lu toll ci 30 at, macha Allah, yal na la Yàlla dox mag jaay nabi Mustafa. Sëñ Pape, ñu bëgg na xam sa cosaan, fan mooy sa cosaan, sa cosaani waajur fan la? Waaw sëñ Pape, nga bàyyi PV yi boog ba émission bi pare. Waaw, bu yeexee du neex de. Bisimilah nabar.
Ma PV de, yenn saa bruit yi ñooy bari, mais jëluma kenn instant yi PV. Bruit yi yenn saa ñooy bari, bëgguma bruit yi ñëw foofu, moo tax ma sànkee daw bruit yi, looloo tax.
Micro bi ngay tëj sëñ Pape, comme nii ma def ngay tëj, da ngay tëj micro bi.
Man sunu dëkk cosaan papa xanaa ay ngaay, ngaay la de, ngaay. Mais man dëkk cosaan daanaka man xam moo fa daal lu ma fa dem bëriwul. Man moom daanaka Dakar laa nekk, féete Mali, waaw.
Bu ma la envoyé noonu da nga koy tëj noonu ma la noonu croix boobu moom nga koy def, boo ko defee rek bruit bi dootu ñëw. Daal yow maanaam sa cosaan daal Kajoor la, macha Allah. Kon daal sëñ Pape, say ñaari waajur yëpp Kajoor lañ cosaanoo, loolu am na solo. Waaw sëñ Pape, kon ñu bëgg a xam année bi nga dale jàng, wax nga ko, jàng nga daal. Ñu bëgg na xam sëñ Pape lan nga jàng, français nga jàng wala alxuraan nga jàng, ak it fi mu nekk nii yaa ngi jàng léegi wala jàngatoo?
Jàng naa, mais man soriwuma de, CM1 laa yem, soriwuma de, mais ñu sori si jàng ñëwuma leen. Dañ may te rajo may toog fu ne di créer lu ne di xalaat. Non, man bàyyi naa jàng bu yàgg, bàyyi naa jàng. Dama sa papa moo tëj kenkaayri, ma nekk fa maa ngi moom ñuy jaay, mais après maa ngi sumay business su bopp. Dëgg la, temps amul, mais maa ngi sumay business su bopp yu baax a baax.
Macha Allah sëriñ Pape, am na solo. Waaw, fi nga bàyyee, waaw. Kon daal mën ngaa lire, mën ngaa bind, loolu am na solo. Mais sëñ Pape, lan moo la poussé ba nga teel a bàyyi jàng? Parce que yow xale nga, 30 ans doo mag. Lan moo la poussé ba nga teel a bàyyi jàng ak ban année nga bàyyi jàng? Ñu ngi leen fàttali yéen a ngi teewlu seen émission ganu bés bi, ñu ci dalal sëriñ Pape Diakhaté. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax yéen ñi nga xam yéen a ngi féetewoo ci wàllu teewlu bi. Incha Allah bu ñu ubbee ligne bi rek, képp ku am question nga mën kaa indi.
Rek fii Sénégal daanaka sama ñetti mag dañuy jàng, mujj nu def dara, mujj taxawaalu. Man ma tamit ma bañ a nekk fii ñetti jàng, ma jéem a xam dem defi di samay business. Man xam naa man daal exact année ba jàppatuma ko, mais sama daal laa bàyyee. Mais xam rek Say mag jàng nañ, tekkoo si jàng, nga ñëw di ñët di fi jàng te fi si Afrique jàng doxu fi moom. Moo tax ma teel a libéré wu dugg samay business.
Waaw, jërëjëf sëñ Pape, macha Allah, am na solo. Waaw, est-ce que sëñ Pape, yow bu Sénégal yëpp defe ni yow kon réew mi dana am ñu ko yor, dana am ñu yor réew mi, ñëpp ne rek jàng bi kii damay bàyyi, est-ce que ëllëg kon dana am ñu yor réew mi? Est-ce que gisoo ni loolu tim du solution? Waaw. Tey rek kon sëñ Pape, xam naa ñu dugg ci beneen buntu. Sëñ Pape, bi ñu gis ni groupe bi li ngay dugg di wax wàllu njaay bari na, ay basaab ak ay keccax ak yow moom bàyyi woo dara, yëpp ngay tudd. Ñu bëggoon laa laaj ci wàllu njaay moom, mun est-ce que njaay moom mu ngay wax fii war na cee mën a am dara?
Moom fii xam-xam doxu fi moom. Fii moom Afrique mën ngaa yor réew te doo jàng. Ñun ñii mën na noo yor réew parce que état yi fi nekk defuñu fi tus. Xam-xam moom doxul Afrique fii moom. Ndax man da ngay dem circulation yi mel ni tulleeg male, te Sénégalais xam-xam daal doxu fi. Man gisuma fi xam-xam ba jara jàng kenn. Rëccuwuma lu ma teel a bàyyi, ndax da ngay toog ku jàng ba wan na diplôme du la wax lu am njëriñ. Kon rëccuwuma si dara dara.
Sëñ Pape, bul ma reelal, sëñ Pape, bul ma reelal, bul yàq émission yi. Sëñ Pape, bul wax loolu, bul wax loolu, bul boo defee nii rek dañuy émission bi day soppi débat. Bul bàyyil bañ pare. Léegi del ñëw ci réponse yi question yi rek. Léegi sëñ Pape, tontu ma ci question boobu ma la yónnee la ci wàllu bisaab bi ngay tudd fii ak gerte gi ak keccax bi bis bu set, nga xam loolu war na si mën a am dara wala war na si ko si am.
Dakar moo wax la tey nga xam ko yéen ñu ne Europe fa ñi gën a riche Dakar fii baana baana la, parce que loolu doo koy wax nit day nuru lu xeebu, mais da ngay xool ne Auchan moom fi ñëw ni déjj toog, parce que tey lu koy ndékki li, añ bi, reer bi, lépp lu mu bàyyi dina sa am napp. Réew ñeent bay doxal: sàmm, commerce, napp, bay. Mais Sénégalais bi dafa war a yeewu, yeewul jekk ci yeewu nelaw te gëm nañ dafa yeewu te lenn doo dugg fii ba laal li di Sénégalais boo ko defar. Wax bu bari rek di jënt jàmbur di dingat ki la raw. Waaw, li ne motunu genn wàll walaat bëgg a mat litre moo fi bari. Barki yonent Yàlla moom Imam Sara Fall, oto bi ci ginnaaw mooy klaxonné bi ci kanam, mais bi ci kanam du klaxonné li ci ginnaaw. Ñi xam ñoo ngi ni tekk te bari na lu nit yor di doxam moom ni tekk du feeñoon yeneen kër duñ tëddee duñ nelaw. Barki Nabil Moustapha, mais dara du fi dul dara. Waaye ne fa nga ko teg fa laa ko teg, la nga fa def moom laa fa bàyyi, la nga fa xool moom laa fa gis. Waaw, ñun dañuy sant Yàlla ba doo nekk yenn milieu yi wax fa ñebe lu mu fa jar, nga wax Dakar lu mu fa jar. Xam nga tey internet bi liggéeyukaay la, nag ku ci baax doo ne tubaab bi, ku ci bon bon ne tubaab bi. Da ngay laaj foofu ñebe, nga laaj dëkk ba ak Dakar, nga laaj foofu gerte ak Dakar, nga laaj fu ngooñ ak Dakar, lu ne nga laaj ko te def ko benn toog nga toog xool li nga fi investir gañe ko, li nga investir leneen doo ko fa gañe.
Jërëjëf sëñ Pape, macha Allah, am na solo, tontu bi leer na. Kon sëñ Pape, ñu continuer rek question yi nag, xam naa di bari na bari koo xam ni dañuy am yuñ jukki rek. Waaw sëñ Pape, bu loolu wee ñu bëgg na xam sëñ Pape moom am na soxna wala amagu soxna. Pape, émission bi waaw, xam naa ni yéex gi daal moo ko nar a xaw a yàq moom, réponse yi daal moo yéex lool sax, waaw.
Photo bi moom moo tax maa ngi noonu sama soxna sama doom moom laa doon photo mooy yeexul de.
Ok, jërëjëf sëñ Pape. Kon mel ni sëñ Pape am na soxna. Waaw sëñ Pape, ban année nga takk soxna? Ci bi ngay am ñaata at nga takk soxna? Ak soxna si nga takk sa famille la wala da ngeen a xamante ni rek? Fàttali yéen a ngi teewlu seen émission ganu bés bi. Tey ñu ciy dalal Serigne Pape Diakhaté. Xam naa buñ ko laajee lu toll ci benn waxtu rek, incha Allah daañu leen ubbil ligne bi. Boobaa képp ko am question rek mu indi ko. Kon ñu ngi wax ni saa yuñ demee ba ubbi ligne bi rek, incha Allah mbokk yi ngeen mën a dugg si.
Ba ma takkee soxna 2 ans la, 2 ans rek ci lay toll, 2 ans.
Incha Allah. Kon Serigne Pape daal bi nga takkee soxna léegi ci 2 at la toll. Sëñ Pape, lan ngay wax sa mbokki jeunesse bi nga xam ni xam nga dañuy xaw a yéex a takk jabar trop trop? Da ngay gis ko xam ne day dem ba mu 40 ans du takk jabar, 45 ans du takk jabar. Boo amoon loo leen di dénk, lan lay doon?
Yoo xam nga tey loolu tey si góor ñi la, service si jigéen ñi la, parce que tamit ñu bari dañuy foo di fo. Xam nga dooy foo gis koy foo doogaa takk soxna, mais bu kenn foo woon léegi Nabi Musaa sallallahu alayhi wa sallam, à l'âge de 18 ans ñëpp ay takki soxna, mais fii fo yi dafay bari, góor day nekk fii, jigéen ñi amuñu dignité, góor ñu bari te amuñu dignité, ñu ñàkk fayda. Bu ko am fulla sax si ñu ñàkk fayda ñooñu leen lay boole. Loolu tax daal yaa ngi joxe à l'âge 40 ans, mais nit mën naa dund ba 200 ans sax du takk soxna, parce que jigéen ñi dañu ñàkk fayda, góor ñi ñàkk fayda. Waaw, moo tax takk soxna bi daal tam laaj ji bari na trop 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 trop. Takk soxna du caaxaan daal, Amir wax na ko, dooy takk soxna da ngay am liggéey bu dëgër. Sénégal gi daanaka maynu dañuy jaay, ndax tey wujjee yi ñoo sonal ñëpp. Takk soxna bi daal jeunes yu bari teg nañ ko fële ca ginnaaw.
Lu bari dañoo suwaa ëmbal doog a takk.
Jërëjëf sëñ Pape, loolu am na solo parce que am na solo trop réponse bi. Kon sëñ Pape, ñu def taxaw seetlu ni góor ñu bari léegi benn jabar lañuy yor, te soxna si da leen di poussé ni wutal leen ma appartement. Loolu naka nga ko gisee tey bu amoon loo xam ne yaa ngi koy conseillé góor gi ñu koy def, loolu lan la?
Ñoom ñoo koy moo xam nga fi tey monde bi ku nekk la nga nanguñ teg la ko. Xam nga doon nga takk benn yow la concerne ak say appartement. Mais man nit, sama papa sama yaay dañ may yar ba ma toll ni ma toll, nit di ma wax kenn di ma leen mënuma bëgg nit wala may bëgg kenn, sa papa sama yaay laa njëkk bëgg ku ma si teg. Mais nit ñu bari dañu ñàkk fayda ak dañuy roy lu demul. Xam nga dañuy gis dara nit def ko échoué, ñoom ñu koy roy. Te nit dafa war a bàyyi la lu mu war rek, nit daa war a ëkk bàyyi doon xobu garab, ndax xobu garab ngelaw mën na la dugal si pax mais du la si génnewaat. Nit day am dignité te du demoon fenn ñëpp defuñu li moom la mu war a def da koy def. Man loolu laa gëm. Man du ma nekkoon fenn kenn deful li may def, man ma suwaane lii laay def, loolu laay def. La ci leen jeunes yi takkul soxna tamit du ñàkk fayda da fii léegi dañuy jaay. Dama sama mbokk laa takk, lu nekk lan ma laaj, lu nekk rusunu ma ci benn côté. Waaw, moo tax du ma doon takkaat, du ma takk mbokk jàmbur laay dem takki, ndax jàmbur boobu mën na gën a mooy cher mbokk. Waaw, fii daal mooy loolu. Sénégalais xelam dafa dem mu yóbbaale di waaj ni population bu con bi, peuple bu con bi moo sonal bu conwul bi, waaw.
Ngi jéglu, dama amoon benn appel urgent de, moo tax maa ngi jéglu baax si yéex.
Ñàkk xam rek loolu mënul ñàkk, ñun dañoo am compréhension. Mais fi takk su soxna daal nekk célibataire a gën, parce que laaj yi bari na. Dabu mbokk tamit dem dabu jàmbur a gën, parce que mbokk rusul la dara. Man da mbokk laa takk, mais gisuma si rusul ma benn côté. Leen laaj jàmbur leen ma laajoo ko raw. Kon nag xëñ na rek fu ko Yàlla tudd.
Waaw sëñ Pape, macha Allah, am na solo. Maa ngi jéglu, dama amoon benn appel urgent moo tax ma yéex a ñëwaat. Waaw sëñ Pape, kon gannaaw biñ jógee si bi nga xamee ni marié nga, macha Allah, loolu lu am solo, teel a takk soxna. Wax nga tamit li tax xale yi xëy na di yéex a takk soxna, yooyu yëpp ñëw nga ci. Kon sëñ Pape, ñu ñëw nag ci sa wàllu liggéey. Ñu bëgg na xam sëñ Pape moom lan lay liggéey, liggéey bi muy def ban la ak ñaata métier la, ci yan métier yëngu, lan ak lan ak lan ak lan.
Kay suma papa laa ne, xam nga doo liggéey sa papa daanaka du la fay dara, da nga fay nekk di liggéey pour wut barke. Da ngay soo ba ngoon doo wàccee du la jox dara, yaay nekk si say business rek. Mais sénégalais yi jàppalante wu, ndaxte portable WhatsApp bi liggéeyukaay la. Tey sénégalais bi jàppale mooy tax ku nekk doo toogee yaa ngi dégg sénégalais bu naan moyen moyen moyen. Dëgg la, moyen amu fi, mais ci benn lay tàmbalee. Fu tekki jafe nga tekki fa lan lay faale, mais du ñëpp tekkee nga tekki, doo am chance. Sénégalais bu mën liggéey heure bi lañ koy xam. Man dem naa màggal Tuubaa, yenn gars yi toog ñu ñoom dañoo amuñu woon moyen wut seen benn tool ñu bay cotiser ñoom ñëpp, même lu dul mbokk yi sax ba ci kun xam nga cotiser. Biñ bayee liñ génne si lañ jënd auto frigo, dem nañ ba yor seeni million ci dara lañ départ. Mais loolu tëb rek toog naan moyen moyen, parce que ku financé wu raqam du ñëw di la financé. Loolu laa gëm.
Jërëjëf sëñ Pape, macha Allah ci leeral bi am na solo. Mu mel ni xam naa buñ demee ba ca kanam rek ubbi ligne bi, waaw, parce que ñi bëgg a laaj bari na te temps bi xat na. Sëñ Pape, kon ñu bëgg na xam li di groupe Wax Sa Xalaat, xam naa biñ ci duggee xëy na yàggut lool, mais doxalin bi naka nga ko gisee, yan programme moo la gën a neex ci li di groupe bi, mais bu amoon programme yoo xëy gis nga ni war nañ ko sensé, lan?
Xol bi moom am na solo lool, mais war nañoo gën a mën a teg tànki kanam, parce que nee na bitim réew tamit du kon soow may, ndax nit ki kenn mënu ko may ku du Yàlla. Xam-xam bi ngeen fa am si mbiru élevage, muy tool wala muy dara, war ngeen see mën a jàppale nit ñi. Ñi ne village yi tamit, produit bu ñor muy lu mu mën a doon, war nañ ko mën a wax. Ku nekk ak sa morom fi nga dëkk bokkul. Tey business day taxaw, mais du connexion ratatat ratatat ba sa connexion du jeexee doo am loo ko jënde. Loolu du liggéey. Nit ki day teg tànk kanam. Touba jëm sa kanam si WhatsApp la démarré, dem bay réaliser dara. Wax wax ñëpp ban dalay wax, ban juddoo ba tey ñoo ngi wax, di jàng raam di wax ba tey ñuy wax réaliser guñ dara. Il faut dafa jot nag tey ñu réaliser dara ci groupe bi nekk challenge ba ñuy roy ci Touba jëm sa kanam, ndax lu baax dañ ko war a roy.
Macha Allah sëñ Pape, am na solo. Sëñ Pape, ñu gis ni Barça wala Barsaq yi bari na jamono yi jaar ci mbëkk mi te bëgg a tekki rek wala ko. Ñu bare bare gis nañ ni immigré yi buñ ñëwee fii, macha Allah, ñu Sénégal tabax seeni kër, yor seeni bien. Ñenn ñi loolu xirta na leen ba ñu ngi jaar ci géej gi, ñenn ñi seeni bakkan di ci des. Tey ba amoon loo leen di dénk, lan lay doon sëñ Pape?
Ñoo jàppalantewul, Sénégalais jàppalantewul. Li Ahmed Aïdara naan moo teranga laa waruñu woon tudd ci Lion Teranga, ñun gaynde Cameroun la waroon tudd, seen benn table bu déggul cat. Fii ku fi nekkul rek xamoo ne dëkk bi jaxasooy. Da ngay xëy 6 heures du matin ba 20 heures, wàcc ab 2000 da lay tëb. Man liggéey naa boulanger laata maa def commerce. Dama daan wàcc, 100 lan ma daan fay, 1500 boulanger, 2000 du par weer, par journée la. Ñu naan solde célibataire, te nit ki ñaanu Yàlla day ci célibataire. Ma limal la métier yi am fii ci Dakar ba ci banlieue. Saretu magasin weer 35 000, weer du caaxaan, 30 jours mooy weer. Gardiennage yi fii weer 40 000 la. Tool yi fii weer 25 000 la. Poulailler fii weer 50 000. Mais nan la nit di def ba mën a tekki te demul fi ne? Koo gis li ni borom bitiku mbagg boo gis doo xaree soxla magasin nga jël. Képp ku ne si Sénégal fii du demee ci Europe, du demee ci sëriñ ñaan tukki lay gis, parce que ku tukki tamit ku am lu nekk fii du demee doo tukki. Mbëri jàpp si dara du demee ba Amérique dañuy dellu, mais tamit ñi jàpp si dara ñoo bari, te ku nekk bëgg nga teral say waajur. Man damay tëdd guddi ba fajar, barke Nabil Moustapha, duma nelaw, lu yëngu ma yëg ko ndax bëgg a teral samay waajur, te bari naa ci morom. Jom ak fit ak bëgg lu baax ak teral suñu waajur moo tee ñun mun noo am yaram, ndax lu sarde suñu bopp yi moo fees, te bari naa ci morom.
Waaw, sëñ Pape, yow fan yii yëpp ñu ngi lay dégg nga ne fii naan basaab bi mën nga am journée 20 000, journée 25 000, journée 25 000 am ko Europe yomb. Léegi yow kon lan moo tax kon basaab bi ngay wax jeunesse bi mënuñu cee jàpp? Waaw, ñëwal ci loolu.
Mais suudee wunu pour am ko, xam nga tey ni pour nga am fi bisaab, mais yooyu wax la, xam nga ñun ñu la nekk digg dóomu. Dangaa laal fenn ma wax majeure partie bi, xam nga damay laalaat feneen ñëwaat. Loolu la, xam nga tey wax la, parce que tey doo fi toog. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toog, Seydina Jibril suppale ko, nit ñëw di ko laaj question yu mu soxlawul. Da ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tontu, Seydina Jibril ne ko wax nga dëgg. Bi mu demee, gars yi ni waa nooy laajee nit mu tontu la nga ne wax nga dëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni kii Seydina Jibril la, li muy laaj soxlawu ko, mais yéen mag yi yéen a ma mag, rusuma laaj man xale bi, moo tax mu may mu soppaleku nit di ma laaj. Tey rôle boobu la ñuy joué. Man chaque jour de mu waxee sama côté, damay waxal peuple bi, li ni avocat du peuple. Ba naan toog rajo dama naan kaas ba nit woo ma may ma orange, ma ne xaalis ma retiré ko joxaat ko keneen. Am ma soxla woo ma ko, man damay toog wax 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 ba ndeen damay dund loolu te du ma ñoom. Mais tey foofu ngay toogee, da ngay toogee foofu, mais doo toog nekk benn parti rek. Bayu nawet rek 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 rek, Sénégalais yi bayunu bay nawet rek, kenn mun si bay, soutien wun baykat yi. Benn waay sànq la doon wax Louga la nekk, connexion sax problème la. Man bi ma doon màggale, bi ma tollee jam ñaajo laa gëj am connexion bu neex. Nit damay envoyé vocal ma tontu ko sax du ma xam la mu wax. Xam nga rek dañoo dëjoon nit ñi foofu, crédit agricole amul, tous amu fa. Bay duy loxo yow ne nga Europe gis ni gars yi bayee. Waaw, te village yi tamit gars yi yeewul. Man fi ma takk sama soxna day tuur bisaab. Xam nga tey loolu ñuy tuur duñ ko defoon, day leen jàppale ma leen naan takkal sa masque, aar sa bopp, aar ki nga dendal. Mais sénégalais bi moo xëyul dox ci lu koy yee. Yow mi koy yee, man nu leen a dégg dañ naan daaw sa sama soxna sa jëkkër ji daa saf xorom, mais li ñuy tuur te fii kilo 400 ba 500, mais dañ koy tuur ndax daa bari si ñoom ñooñu is pare. Mais sénégalais yi yeew ak bind si géej ñoo yem su kër géej gi ñëw.
Macha Allah, sëñ Pape, laal nga fu xëy nag sama xel sax génn na ci. Sëñ Pape, dama gis ay photo yu bari da ngay toog ci plateau, ñu bëgg a xam ba xam yow télé yi lay invité, maanaam sëñ Pape, yow boo demee ci télé bi lan moo tax ñu invité la, lan moo tax boo demee lan ci lan lañ lay invité, lan mooy sa métier bañ di la invité, wala yow comédien nga wala lan la, sëñ Pape, boo ñu mën a leeral foofu.
Ñun dañoo Pape Baye Fall, Pape Bëgg Fall, borom réveillez-vous, dañuy def émission réveillez-vous ba gars yi xamee na ci groupe. Xam nga tey mën bokk groupe, fekk groupe bi nga bokk ay diggéeng fi nga wax loo xam ne wóor na lii sax xam-xam ëpp na WhatsApp, ñu invité la. Rajo Atlantique FM moom ma njëkk invité, def ma fa chroniqueur mardi bu jot, maa fa def émission 15 heures 16 heures, appel du tot, ñu wax fa lu am solo. Réveillez-vous, sénégalais bi ne yeewu, ba bàyyi dox di manipuler portable, bàyyi dugg fu lëndëm di wax, ay dugg ci oto di wax, xama cheveux naturel yi ni posé di dem, moytu leen scooter yi di manipuler seeni portable, xam ngeen doo leen di klaxonné, xamoo leen ki ngeen di klaxonné moomoo la wala xam nga di wax yu am important. Gars yi si lan ma jëlee ak Sénégal ñoo xamante bi. Waaw, fii ci Malika da ngay gis ku dëkk Malika doo ko indi woon sama koñ xew du mën a ñibbiwaat, rëy rëylu bi ñu bàyyi ko.
Jël vision rek teg ko Europe, foo mën a dem ay nit a ko defar, mais sénégalais nag préwul pour defar réewam. Ak sama connexion mooy sama doole, sama portable mooy sama arme, ndax si laa leen xamee. Waaw, ñu bëree bëri plateau rajo bu ne invité na ma ak télé, mais amul solo. Ba ma ko defee laa ko fàtte. Médaille bu ne ak coupe Orange Money bu ne nit may na ma ko, ku ne ñëw na sama kër ànd ak man photo, mais doxewu ma ko, waxewu ma ko, damaa wàcc sama bopp. Waaw, macha Allah.
Ah ok, macha Allah. Kon loolu la, loolu moom lu am solo la, sëñ Pape. Mu mel ni da ngay yëngu ci wàllu rap tamit, sëñ Pape. Gis nañ ni dafa mel ni yaa ngi yëngu ci wàllu rap wala ay wolofal yooyu. Bu dee mën naa am looñ ci mën a indil tuuti rek. Kon mu mel ni rek affiche bi ngeen gis dafay mandargaal ni képp ko am question rek te bëgg koo laaj sëñ Pape, incha Allah mën naa dugg si, ñu ànd ak yéen di des ci émission bi. Sëñ Pape, xam naa ñu anticiper question yi rek. Suñu question bi nag, sëñ Pape, dafay jëm si sëñ Pape moom, ndax bëgg na sport? Waaw, ndax sëñ Pape bëgg na sport wala ban sport lay suivre? Pape bëri la bëgg, wala sëñ Pape làmb la bëgg, wala sëñ Pape course la bëgg, wala sëñ Pape karaté la bëgg, wala judo la bëgg? Ban sport daal la sëñ Pape gën a bëgg?
Bu bari na théâtre yu bari yaa ngi koy seetaan, maa ko xalaat. Waaw, du ma yëngu ne ci rap, mais dañuy xalaat ay rap. Benn yoon laa mës a génn ci kanam war ay benn clip xuy xuy kamaj, lamp bi doon tàkk, yaa ko fay, dina si fay Sall, yow yaa fili say mbokk rek nga jël Macky Sall lan do attaqué, mais ñun féetewuñu attaqué Macky Sall, képp ku demulul ñu attaqué la. Waaw, réveillez-vous, maa ngi koy def émission wala bokk TV, benn chaîne YouTube sa Tëngéej. Waaw, yu bari xam rek, yu bare bari. Waaw, mais aduna chaque jour gëstu la. Sëriñ Bamba leen du ma jëlee suma xalima di bind aras day jaay kursu jaayu. Aduna nit ki chaque jour da nga war di gëstu, bàyyi xaar desatu kenn. Man dama nekk bañkat, moo tax mënuma am yaram. Am dama nekk bañkat, fu ma toog dara dafay toog sax ma xool lii lan la war a mën a jariñ nit ñi. Dara ñaan ay pap dafa soof ak lu ne ngay dégg, mais ndongo la dañuy wax ji promotion la. Ku mën deful waaw, ñun ñu mënul di jéem dib dañu ko mën nga def.
Waaw, macha Allah, sëñ Pape, xam naa foofu moom damay gaaw prox ndool fi rek dugal fi benn question. Sëñ Pape, yow tey bu la Macky Sall woon tey ni la dama laa soxla, sëñ Pape, nga ñëw mën la man kat dama lay laaj tey lan moo la gën a naqari ci réew mi, lan nga wax Macky Sall booba?
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëgg lu bëri bëri. Macha Allah, kàddu ñu dégg ci émission bi rafet na ci ñaari côté yëpp, question yi leer na, réponse yi tamit macha Allah leer na. Sëñ Pape, ñu ngi lay jaajëfal. Waaw sëñ Pape, de sànq dañu dégg ngay wax ne borom butigu mbagg boo gis manga soo ubbee xol bi magasin nga fay fekk. Nga bëgg a expliquer foofu ni Sénégalais boo gis tey mu nekk Sénégal tey rêve mooy mu dem tukki, dem Europe wala Amérique wala quoi que ce soit, na génn frontière Sénégal. Nga tege ne sëñ Pape, est-ce que lii nit di génn di ko defe ji bitim réew, su ku ko defee réewam du si tekki? Est-ce que yow gisoo ni yow tey li nit di génn di def bitim réew daal, soo ko toogoon sa réew def ko fa, di nga tekki, di nga si jëriñ tamit sa réew, jëriñ sa askan, jëriñ ci say frères yoo xamante ne yéen a bokk?
Sport damay supporter ay club sa Europe, di supporter ay mbër, mais nag dama roy nit ki ci lépp. Mbër buy takk jaaro dama la bëggee tamit du tax ma takk jaaro. Mbër buy leetu dama la bëggee du tax ma leetu. Mbër buy tijji sa bookalu ceinture du ma la bëggee du tax moo def ko. Du ma bëgg nit ki si lépp, du ma bañ nit ki si lépp. Damay suivre yu am solo. Sëñ Modou Niang tudd na ma làmb benn yoon, rakku Tapha Tine bi ak keneen. Waaw, ñu ne ko Amina Sakho député PDS la ko tudde woon. Ñun ñu dem fa toog toj ko. Ba ma ñëwee sama waa koñ sax doon leen ne Pape dañ ko tudde làmb, mënu ko ndax parce que dañoo xeeb seen bopp. Dinañ gëm ni lu nekkul si ñoom nekkul si keneen, te Yàlla dafa bari la. Yàlla nee na yaana mbur Yàlla yaana. Gana Messere nee na du la seetloo frigo ñaari baar soo ko bul ne amul, am na koo xam du ko jaayee mu jox ko neexal ndax ñaax naqaree jaay. Donc loolu nit ki nàmpal nit ki for bokkul, nit ki nàmp deret bi daw, nit ki for day wadd. Yàlla laa nga ne Yàlla laa dooley pap public bi la, dooley jën ndox la, amuñu lu dul yéen. Waykat bi bind bi da ngi sant Yàlla bu baax. Dañ tëdd ba guddi di jeneer loo xam duñ ko waxee ay gars yi ne Pape sa nitu kese la, fekk sa xel doo ko utiliser, den dem ba ragal la. Pont fa naqaree jaar la ni pont xel la nu waa Al ulul albaab insaan insiya. Moo tax doo dégg ma naan dama gëm sama bopp, da gëm Yàlla wóol sama bopp. Doo dégg naan man gaynde laa, ndax dama weesu gaynde, ndax nit ëpp doole loolu. Insaan insiya, nit nitee, nit niteel.
Jërëjëf sëñ Pape, macha Allah. Kon mu mel ni yow daal sport yu bari neex na la, loolu lu am solo la. Waaw, làmb it neex na la. Sëñ Pape, kan mooy sa mbër?
Sénégal ñun fii da ngay dem foo xam ne mutul fenn, nga am foofu suba ba ngoon, sa soxna sax du fi ree, sëy ba mën naa tas. Circulation bi bari na, xameel bi dañ koy doxal. Nit ki du demee fu mu xamul. Da ngay gis koo xam day tooñ sax dem police ñu tijji ko ndax daa xam nit. Suñuy pièce sax buñ koy jël carte d'identité, boo xamul nit doo ko jële. Lépp xameel la. Ba ci rajo yi dama fa daan dem toog, da ngay gis koo xam ne amul xam-xam ñu ko invité ndax dafa xam nit. Nit am xam-xam kenn du ko invité. Yooyu moo ma naqari ak Dakar bi ñu fees dell dell dell, gental village. Màggal day jot ñu ne nag mënul am. Tey waroon na mën a nekk village, waxuma la lu fi mën a assuré ba ci korité lu mën a am ko ginaar warul màgg. Ay bay yoo xam ne nawet yow nekk nga Europe, xam na tubaab bi bayu nu nawet rek, jàppale wul nit ñi, ndox yi taa yi nekk fi, fii lu courant yi wër nu mbele mbele yi, marché yi bari na bruit. Man dama naan ko doo loolu, marché yi kuy jaay rek bu mu def bruit. Xew yi, ceet yi, li ñuy laaj nit ñi bari na, bari na, bari na, bari na, bari na, bari na trop trop. Dama ciy génn doom bu mu nekkee célibataire dama ko wax ni loolu tax Pape daw takk soxna. Dama takk soxna ba pare di wax li nu laaj bari na.
Ama Baldé la wala Balla Gaye la wala Eumeu Sène la wala Sos la wala Yaawu Jàll la wala kan mooy sa mbër, sëñ Pape? Leen fàttali ni ubbi nañ ligne bi de, képp ko am question rek war ko bëgg koo laaj sëñ Pape, incha Allah mën naa dugg si.
Sëriñ Baare lay mën na ma témoin. Europe mën nga fa feebar ñu faj la, doo am xaalis. Fii gis nga fi kaa yu ne ñu feebar ñu négliger leen ban dee. Da ngay gis ku dee la nit hôpital doo am moyen sax duñ ko génnee. Ñun su ñun man ku ne Europe ne tubaab dafa raciste, dama naan non, raciste bi fii la fekk baax. Nit ku ñuul sénégalais du dimbalante. Sénégalais tey loo jéem a def dem mu suuxloo la. Waaw, man fii dama fi def commerce, samay bor ak samay yëf dama ko doon rek la bàyyi ñëpp noonu la. Sénégalais day yor lu mat bu jëndee ak yow fii. Nit du dem Europe tey, ah yow nga ne fi yor lu baax 10 ans da ngay suux waaja romb la. Jii demul kenn mu dem Europe. Fuuta nag gars yi nee na neex na liggéeyukaay la ak Kébémer rek ay Bakel, mais Dakar gi amatul benn richesse parce que nit ñi ñoo fi bari. Dakar ni batalu Joola laa ko jàppe. Ñun Dakar waaye ñoo ngi fi, village waaye ñoo ngi fi, étranger ñoo ngi fi. Kuy dem patron yi ñoo doon wër surga, mais léegi liggéeykat yi ñooy wër liggéey. Sol yi li fi ne xam naa lépp la, def nañ fi reportage, lu fi baax bariwul. Moo tax moo waxee foofu, mais du ñëpp. Waaw, mais ku nekk da nga bëgg a dem tekki teral say waajur.
Sëñ Pape, waaw, foofu danaa fi prendre dugal fi benn question. Waaw sëñ Pape, du ñu seetlu ni Sénégal ci réew yi ëpp bruit la bokk. Mais gis koo xam ni day am programme, bëgguma tudd ne programme bu mën a doon, mais day yokk rajo yi ba mu sës. Ñu am ñu feebar ñu ne ci koñ bi nga xëy dañ leen a tere bruit bari, ñenn ñi dañ koy fanaane ba asamaan set, yokk rajo yi ba mu sës. Tey ba amoon looy wax ñooñu lan lay doon?
Mbër, mais yenn saa ñu partage dara mu létt wala mu takk jaar wala mu def lu sol ay kilot yi ñàkk fayda, du ma ko jamais, du ma ko commentaire. Balla Gaye suma mbër, mais yenn saa mu def acte yoo xam ne du ma ko commentaire, du ma ko jamais. Man bokkuma gars yi xam ne dañuy bëgg nit ba tof ci moom de. Waaw, man moom je suis naturel, macha Allah.
Ah, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Pape, ñu ngi siyaar bu baax waay. Ah sëñ Pape, bu nekkee comme exemple comme béykat yi nga xamante ne ñu ngi nekk di wax yokku leen, yokku leen prix gerte bi, yokku leen prix gerte bi, n'est-ce pas? Kilo am ñi ñi ngi naan kilo 100, am na ñi ñi ngi naan kilo ay 300, because kenn ku nekk mu ngi wax like lu nekk sa xel, because béykat dañu war a am doole si réew mi. Comme que yow moom nga ne affaire di tool rek nga bëgg, because wala béykat yi moom loo leen di ñaax daal so pour ñu yokku gerte bi.
Yow ba léegi waxagoo ma sa mbër. Sëñ Pape, kan mooy sa mbër? Sa mbër laa bëgg a xam, sa mbër kan la, kan ngay supporter yow?
Waaw sëñ Pape, yow ñoo ngi lay dégg sànq nga ni yow ngaay mooy sa dëkk cosaan, mais yow xamoo ngaay. Yow kon bonsoir, bon arrivé.
Kon yow ñoo ngi lay laaj yow sëñ Pape, yow yaa ngi naan sa dëkku cosaan mosoo fa xam, ba pare ngay critiquer ñi nga xam ne dañu bàyyi village ñëpp regroupé di Dakar. Yow tamit loolu tamit nan nga ko mën a jàngatee? Loolu nan lañ ko mën a jàngatee? Waaw sëñ Pape, sama beneen question bi mooy xanaa sëñ Pape moom parewul kon pour takk ñaareel, parce que moom mu ngi jàmbat rek naan jigéen Sénégal léegi sooy takk jabar dañ lay laaj xaalis bu bëri. Kon moom xanaa kon parewul takk ñaareel, te jigéen moom amul prix de, loo def si moom du pertama. Ñaanal Yàlla rek nga tase jigéen bu baax bi.
Yenn milieu yi wuy damay bëgg a wuy téléphone, dama daan dem yenn événement réer, du ma xam fu ma nekk, bëgg a wuy téléphone, marché yi tëgg tëng tëng tëng, lu waaye jël fukk, mais ku dem bay jënd war ngaa xam fi ngay fuy jaay. Nan bàyyi caaxaane fitti seen rajo cang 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 teg. Loolu nit, loolu du nit, loolu amul fenn fu dul Sénégal. Man Sénégal lañ naan seeni xel, man de Sénégal xelam ginnaaw la nekk, li naan coloré ginnaaw lay nekk, waa sama doy fot xam, mais Sénégal xelam ginnaaw la nekk, du ñëpp nag, mais ñu ci bokk. Marché yi rëmb rëmb trop trop, te marché yi tamit danoo salte trop trop. Sénégal daal salte bi metti na trop.
Macha allah, macha allah, jërëjëf Pape Koumala. Wax dëgg Yàlla déglu nañ kàddu yi Pape. Mel na ne wax dëgg Yàlla liñ bëggoon a xam ci moom yu ci bari mel ne xam nañ ko. Kon ñu dugal suñu jigéen ndeysaan ci takk bi.
Jigéen bu dee sëy ci kër tey bëgg sëy ba di neex, nay muñ te sax ci ndigal tey tontu tontu lu neex. Jigéen bu dee sëy ci kër tey bëgg sëy ba di neex, nay muñ te sax ci ndigal tey tontu tontu lu neex. Tey fuuta kay togga kay ree tey waxam bañ a nëx, baatam di jëm suuf te bum jekki tawat ak a jeex. Tey xay di xeeñ te nangoo ñàkki yëfam te sawar, te bàyyi Maane ku naam.
Macha allah, macha allah, Pape ñu ngi koy nuyuwaat bu baax, di rafetlu kàddoom yi, di ko wax ne macha allah ñu ngi koy ndokkeelaat bu baax, di ko ñaanal jàmm, di ko wax ne Pape yaa xam liñ la yéene yëpp, yal na ko Yàlla àggale yéene bi, parce que mel na ne Pape wax dëgg Yàlla émission bi ni ñu ko bëggee woon rek noonu nga ko defee, te mbokk yi fi jot a jaar yëpp ndeysaan rafetlu na seen kàddu. Kon Pape ñu ngi lay jaajëfalaat, di la ñaanal jàmm, di ko ñaan suñu bopp, di wax ne Pape ba beneen yoon incha allah.